Maaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii si Iba Mar Diop, journée Bawol Production, Assane Ndiaye. Grand combat bi, Fils de Balla, général bu Malika. Nee naa leen tey dina mel ni tukku sa bënn sañ ba réer. Ma ànd seeg Bamba Kader, Ibrahima Seck, équipe Bawol TV bi ñëpp, ñu fas yéene leen jox li nga xamante ne mooy image yi doy waar. Ni ngeen ko bëggee rek, combat yi ñu ngi fi. Ah, ñu dem jox gaay ambiance comme niñ ko tàmm di defee rek, foofa daal di toj. Bamba, ñu dem. Ziar naa leen. Naka la?
Ndeysaan, mbokk yi, ba tey yéen a ngi foofu nga xam ne.
Waaw. Ah. Tunde Bersin Sakor. Ak Baba Sakor. Carrière bien préparé. Ah, Pape Mor Ngom waay.
Ah, mbër, nuyu naa la.
Faneen la.
Lépp tawfeex.
Sant Yàlla bu wér a wér.
Mbër, nan nga waajale combat bi tey?
Waaw, tey moom dañoo waajal suñu combat bu baax a baax, ànd ak sama waa écurie, ànd ak samay mbokk, ànd ak samay supporter, ñu waajal combat bu baax a baax a baax. Yab nañ ma nag, waaw, yab nañ ma bu baax a baax, man maa ci des, incha Allahu rabi, waaw.
Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, sama adversaire amul dara lu ma koy wax. Ay adversaire lañ rek lañ, du ñu ay noon. Bëre moo ñu boole quoi, lam moo ñu boole. Di ko ñaanal wér, di ñaanal sama bopp wér, di ñaan bu ñu duggee si géew gi Yàlla may ma ndam, waaw, incha Allah.
Lan ngay wax say supporter, sa waa koñ ak ñi nga xam ne ñooy toog di la xaar?
Waaw, maa ngi woo ñëpp, sama waa koñ, waa gox Malika, benn baraak bi, Fan ok, maa ngi woo ñëpp, Lac Rose, xam nga, di woo ñëpp, ñëpp sax ñoo ngi ñëw, ñoo ngi si yoon bi di ñëw. Tey fii foo sànni mat mu tak. Waaw, incha Allahu rabbi, samay mbokk ñoo ngi ñëw, ñoo ngi waaj, te incha Allahu rabbi dama koy duma daan ko.
Ok.
Incha Allah,
jaajëf.
Waaw.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci biir Baol TV, lan nga andi tey?
Ndam rek, incha Allah. Jàpp rek daal.
Ndam nga andi.
Incha Allah moom.
Lan ngay wax ki nga xam ne moom mooy sa adversaire?
Na taxaw dëggal boppam rek, bu dëggalee boppam combat du yàgg, mu duma ko daan ko.
Mu mel ni tous nga tous bu neex, àndaale nga li nga xam ne nii moom mooy confiance tey.
Bu mat sëkk laa indaale. Waaw.
Lan la la say mbokk wax?
Jàpp daan.
Loolu lañ la yebal.
Leneen.
Ndeysaan. Ci kanam, incha Allah.
Champion comme Ladoum. Ah, di xale ba am jom. Du yàq lamb, du dégg saako.
Ay ay. Ay ca mi ngi noonu. Ay ca mbër, ziar naa la.
Waaye delloo naa la ziar ko.
Yaa ngi koy suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Baol TV.
Waaw.
Lan ngay wax sa adversaire ak mbër, lan la andi tey ci combat bi?
Waaw, ki moom dama koy ñaanal Yàlla rek mu dugg ak jàmm. Soobee Yàlla, incha Allah rabbi, moom du ma ko jàppee du doy moom ci biir moom.
Lan la la say mbokk wax bi ngay ñëw?
Non, mais sama man moom li may sama mbokk wax moom, waaw.
Mbër, tey combat bi tey, est-ce que dina yomb?
Non, tey combat bi du yomb, du yomb.
Gis nga sa adversaire?
Gis naa ko bu baax.
Xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax.
Kan ngay laaleel?
Moo ko dara.
Kan ngay laaleel?
Moom laay laaleel, Tapha Leer numéro 2.
Moom ngay bëreel.
Moom laay bëreel.
Tuus na fi tuus bu rëy sànq.
Bu soobee Yàlla naa ko duma duma met, incha Allah rabbi.
Incha Allah, à bientôt. Ndeysaan, ba tey gis nga ko noonu, mbërë ngi noonu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay supporters. Waaw. Noo waajee combat bi ak lan nga indi tey?
Waaw, combat waaj nañ ko bu yàgg sax. Du tey sax, bilaay walaay. Ñu pare nañ fépp.
Ndeysaan.
Waaw.
Lan nga indi ci combat bi tey 24 octobre 2021?
Añee ko rek, bilaay walaay taalaay. Waaw, jàpp daan rek.
Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, ñu xam ne waaw, kii su ma jàppee maa ko mun ëpp ko doole fuuf. Wóor na Yàlla.
Grand, siyaar naa la.
Fay naa la.
Lu ngeen andi tey?
Jàmm ak salaam, ndam.
Ak ndam.
Waaw.
Yaakaar nga ne dina yomb?
Pare nañ ndax dinaa ñëpp a ngi toog ñu xaar.
Le 24 ñi soxla ndam moo bëri de.
Ah, bii moom suñ bos la.
Seen ndam la.
Ci kàttanu Yàlla.
Bu ngeen ko yóbbu?
Fu ñu ko yóbbu? Dem ñaajo, déen, tëriñ, ponti, tout le monde. Sénégal yëpp am jàmm.
Kon yaakaar nga ne di ngeen dem ak moom ba Sindia?
Pare nañ.
Ah, kon neex na. Ndeysaan, mbokki internet Baol TV, premier combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi, dox ci diggante ki nga xam ne ni moom mooy Carrière numéro 2 ak ki nga xam ne ni moom mooy Pape Mor Lo. Arbitre soufflé na, arbitre soufflé na, ña ngay leewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, diggante Carrière ak ki nga xam ne ni moom mooy Pape Mor Lo, arbitre soufflé na, génn seen diggante ñoom ñaar, ña ngay leewtoo, ña ngay def di demee latéral. Ndeysaan, ba tey mu ngi noonu diggante Carrière ak ki nga xam ne nii moom moo di Pape Mor Lo numéro 2. Ndeysaan, ndeysaan, ña ngay leewtoo, ña ngay leewtoo. Ndeysaan, ña ngay leewtoo. Laa ilaaha illallah. Ki nga xam ne moom mooy Pape Mor Lo jokaas na, jël na tànk ba. Ndeysaan, diggante Carrière, ña ngay dox ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah, ña ngay bëre bëre bu dee takk na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallah, lu am, lu am. Ndeysaan, ndeysaan, ba tey ay laa ilaaha, takkaat na ko, takkaat na ko, yëkkati na ko, soogale na ko, daan na ko, jël ba rëy na. Laa ilaaha illallah, jël ba rëy na. Laa ilaaha illallah, jël ba rëy na. Laa ilaaha illallah, jël ba rëy na. Ndeysaan, ba tey ay laa la, takkaat na ko, takkaat na ko, yëkkati na ko, soogale na ko, daan na ko, jël ba rëy na. Carrière moo daan ki nga xam ne ni moom mooy Pape Mor Lo. Ñu bëree combat bu gaaw te neex. Ndeysaan, combat yëpp bu melee nii, lambu ji dana teel a jeex te ku nekk di nga mën a delluwaat fa nga jóge woon. Ndeysaan, lii la ñu soxla ci lambu, lii la ñu soxla ci li nga xam ne nii moom mooy bëre. Ndeysaan, moom mooy Carrière. Jàkkaarloo caméra bi. Kii ma gis nii moom mooy Carrière. Ndeysaan, moo bëree li nga xam ne moom mooy premier combat de la soirée, muy combat bu gaaw lool te neex, combat boo xam ne nii bu ñëpp bëree nii, yaakaar naa ne lambu ji dinañ fi teel a jóge. Carrière, lan nga andi woon bi ngay ñëw?
Waaw, dama andi yéen bu diis. Xoolal stade bi, maa ko duy, barke alxuraan. Maa duy stade bi, maa duy amateur bi. Billahi, Castor kay kenn desu fa, billahi walaay. Añu nu lekk nu depuis combat bi taxaw. Combat bi yàgg ma ko semaine laa ko jël, semaine. Billahi, ngir bëgg a bere.
Mu mel ni arbitre dafa soufflé, mayoo ko dara nga topp ko.
Waaw, dama ànd ak sama grand frère yi. Ñu yéen ma gis lu ñuy def ci seen tànk laa topp, barke alxuraan. Di sat Castor gépp.
Kul ko fa di takk ngem, maa ngi lay sant. Man maa fa nekk gën a nekk xale, mais des maa taxawu, barke alxuraan.
Mais songale nga ko benn yoon, daanuwul, nga songale waat ko, ci nga amee li nga bëgg.
Waa kii di sama idole, ci tànkam lay topp. Bilaay, mën naa ber leneen, mais bëgg koo daan ni kii daane moo tax ma def noonu. Bilaay wala.
Ay ca mbokki internet Bawal TV, ba tey deuxième combat de la soirée baa ngi noonu. Ki nga xam ne ni moom moo di Tapha Leer numéro 2 war a laale ak ki nga xam ne ni moo di Bébé Dialy. Ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Arbitre soufflé na, ñoom ñaar jàppante nañ. Ki nga xam ne ni moom mooy Bébé Dialy moo yor ngemb lu vert li, Tapha Leer Senior moo yor ngemb lu ñuul li. Ndeysaan, arbitre soufflé na, ña ngay leewtoo ñoom ñaar. Tey 24 octobre fii ci stade Iba Mar Diop. Ndeysaan, ma fàttali leen ba tey ne leen combat bi léegi rek. Ndeysaan, Tapha Leer numéro 2 ak Bébé Dialy.
Léopold bu écurie Rebeuss.
La ilaha illallah, doon na jéem a kal mu bañ.
Bu Diamniadio.
Bu yëpp meloon ni premier combat ba léegi jóge. Yee, premier combat bi neex na, gaaw na. Ndaysaan, ba tey jàppante nañ. Ndaysaan, laa ilaaha illallah, takk na ko, Bébé Dialy takk na ko, songale na, bañ na, songale, laa ilaaha illallah, Bébé Dialy daan na ko.
Moo xam lu muy wax waa koñ ba.
Oh, jël rëy na ndaysaan. Ba daan, laa ilaaha illallah, nee nañ ko da ngaa bëre ba daan. Mbokk yi, troisième combat de la soirée dox ci diggante ki nga xam ne nii moom moo di Léopold ak Sos numéro 3. Ndeysaan, Léopold moo ñu féete sunu ndeyjoor, Sos moo ñu féete fi nga xam ne mooy sunu càmmoñ. Ndeysaan, ña ngay xeex, Léopold a ngay xeex, Léopold a ngay xeex, daw na jàpp Sos. Léopold ak Sos 3 ña ngay xeex, Léopold a ngay xeex, Sos a ngay fayu, door fayu. Ndeysaan, arrêté na xeex ba, nee na ko dëkkub doore fayo ko tas. Diggante Léopold ak Sos, ndeysaan, diggante Léopold ak Sos 3. Léopold moo ñu féete sunu càmmoñ, Sos moo féete sunu loxo ndeyjoor. Ba tey ci stade Iba Mar Diop, 24 octobre 2021. Ndeysaan, ña ngay leewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, ba tey Léopold bàyyiwul xeex ba, ma ngay wéy di cokkaas. Léopold jàpp na tànk ba, laa ilaaha illallah, dëj na ko, daan na ko. Lii la bëggoon, lii la bëggoon, lii la bëggoon. Ndeysaan, lii la bëggoon. Laa ilaaha illallah, jëlal ba tirbine bi waa kër Léopold. Ndeysaan, ma ngi koy yëkkati. Ndeysaan, Léopold moo daan ki nga xam ne ni moom mooy Sos 3.
Laadum lañ daan. Benteng moo daan Laadum. Ma ne ko Laadum, sa tànk bi mbaa du damm. Laadum jommi na. Ma ne ko Laadum jommi na. Diggante Benteng Laadum. Benteng daan na Laadum. Kañ ma jël.
Boy Diouf, ndeysaan, Kaala Jayla ak Boy Diouf ñu nga leewaatoo. Ah, Boy Diouf door na. Kaala Jayla ja daan na ko. Kaala Jayla daan na ko. Laa ilaaha illallah, Kaala Jayla daan na ko. Dafa daw song ko, mu tëru ko. Ndeysaan, Boy Diouf, Boy Diouf daan na Kaala Jayla. Boy Diouf daan na Kaala Jayla, jël bu amul wenn werante. Ndeysaan, Boy Diouf daan na Kaala Jayla.
Da ngay xeex, da ngay xeex. Pape Thiam numéro 2 ak Internet, ma ngi koy fàq, sotti na ko. Oh, Internet daan na Pape Thiam, daan na ko. Pape Thiam da doon tenté action far jiitu, da ko doon fàq far jiitu moom Pape Thiam. Ñu xool arbitre lu ñuy wax, ñu xool arbitre ba lu muy wax. Jox na ndam Internet, Internet am na ndam, am na ndam kaw Pape Thiam numéro 2, Pape Thiam.
Ndeysaan, mu ngi noonu Lo Karim ak ki nga xam ne moom mooy Habib Malaw. Lo Karim ak Habib Malaw, ndeysaan, jàppante na ñoom ñaar.
Lo Karim. Ndeysaan, Habib Malaw kon moo xees, Lo Karim moo ñuul. Ndeysaan, jàppante na ñoom ñaar. Habib Malaw ak ki nga xam ne moom mooy Lo Karim. Habib Malaw ak Lo Karim. La ilaha illallah, Habib Malaw, Lo Karim jàppante na ñoom ñaar. Lo Karim, ndeysaan, jox nañ victoire naataangoom. Ndeysaan, ginnaaw ba mu jugee fi nga xam ne nii moom mooy Ardo ñëwaat, ci lañ jël ci victoire ba jox ko ki nga xam ne nii moom mooy Lo Karim. Ndeysaan, ma nga toog ca suuf di xaddaañu. Oh, ndeysaan, xam naa lim bëggoon du li. Noonu huitième combat baa ngi noonu di spécial, dox ci diggante ki nga xam ne nii moom mooy Laye Bruce Lee ak Atou Signor. Ndeysaan, Atou Signor ak Laye Bruce Lee. Arbitre soufflé na combat dimanche 24 octobre 2021, diggante Atou Signor ak Laye Bruce Lee. Arbitre soufflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Ña ngay leewtoo. Ndeysaan, ña ngay leewaatoo. Atou Signor, Laye Bruce Lee. La ilaha illallah. Samba yaa negaan Njaay dooley be bu lambu saje mbër ma waa ca géew ba. Ndeysaan, ña ngay leewtoo ñoom ñaar. Ku ne da nga ànd ak say bokk, ñu yeb la, wax la li nga war a def ak ni nga war a def. Ndeysaan, ña ngay demee latéral. Ndeysaan, ña ngay demee latéral. La ilaha illallah. Oho, ndeysaan, la ilaha illallah. Ndeysaan.
Laye Bruce Lee dugal na coup droit bu dal.
Waaw, bu dal, waaw. Diggante Atou ak Laye Bruce Lee. Kenn mayul sa morom dara ñoom ñaar.
Déedéet, kenn.
Ña ngay dox di dem latéral ak a ñëw.
Déggal loolu.
Ndeysaan, di def seeni déplacement.
Xam nga ni Atou Junior dafa ñëw indaale mbooloo. Laye Bruce Lee indaale mbooloo. Kon combat bi du yomb.
Ndeysaan. Te ku ci nekk da nga ànd ak mbooloo.
Waa, ku nekk say mbokk.
Ku ci nekk gox nga ànd.
Atou Junior, Laye Bruce Lee gëdd na ko.
Ndeysaan.
Atou arrière.
Ba tey.
Léeg la. Waaw, Atou dugal na gauche.
Ndeysaan.
Dugal na gauche. Laye Bruce Lee doon na un deux.
La ilaha illallah. Ña ngay demee latéral. Ndeysaan, ña ngay jëm ca saaku ya. Atou Signor, Laye Bruce Lee. Combat spécial. La ilaha illallah, ña ngay xeex. Ho ho. Atou reculé tuuti taxaw. Laye Bruce Lee, Atou Signor, Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee daa ñeme Atou.
Waaw, da koo ñeme. Waaye Atou daw na tee ko. Waaw, dugal na gauche.
Laye ngay xeex. Laye ngay Laye Bruce Lee ngay xeex. La ilaha illallah. Atou Signor daan na Laye Bruce Lee. Atou daan na Laye. Atou Signor. Atou Signor daan na Laye Bruce Lee.
Door na Atou mu daanu. Atou daa jël coup. Atou daa jël coup. Atou mënatut a taxaw. Waa teeleen Atou. Atou mënatut a taxaw. Atou mënatut a taxaw. Atou mënatut a taxaw. Waaw. Laye Bruce Lee Atou. Laye Bruce Lee Atou. Laye Bruce Lee Atou.
Di combat bi lan moo tax mu xaw a diire?
Waaw, c'est que dama ci làmb ji te xamuñu Laye Bruce Lee, te il est temps moo wane sama bopp, ñu xam ne Laye Bruce Lee champion la. Man nekkul ne man bëre rek laa mën, mën naa xeex, mën naa bëre. Moo tax bis bi tey bi ma ñëw wane sama bopp ne tey damay dëggal sama bopp te damay xeex te incha Allah damay daan.
Mais combat bi ñu bëri dañoo jàppoon ne kii di Atou Signor mooy favori.
Waaw, parce que dañoo xamul Laye Bruce Lee moo tax, ba ku xam Laye Bruce Lee ku ne xam ne Laye Bruce Lee xoolul Atou. Te incha Allah dimanche dinaa ñëw Ada Fass ak Tapha Mbeur, ku daan soxla naa la.
Mais Laye Bruce Lee fan la newoon?
Waaw, maa ngi woon fii rek, man bi may sama 11e combat.
11e combat.
Am naa 9 victoires, 2 défaites.
Te gars yi xamuñu la.
Te gars yi xamuñu ma, mais xam nga rek sant Yàlla bu baax a baax quoi, parce que lamb sëñ moo ñaan laa bu lu may bëree, mais maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Looy wax waa Kër Mbaye Fall?
Amoo seen fay. Lenn kese la waa Kër Mbaye Fall ñu gën maa jàppale, parce que man amoo lu Kër Mbaye Fall, Kër Mbaye Fall laay représenté bu baax a baax a baax.
Diggante Tek Choc ak Sadio Xaay. Ndeysaan, Tek Choc ak Sadio Xaay. Ndeysaan, Tek Choc, Sadio Xaay. Ndeysaan, ña ngay leewtoo ñoom ñaar. Tek Choc ak ki nga xam ne moom mooy Sadio Xaay. Ndeysaan, Tek Choc la ak Sadio Xaay. Ndeysaan.
Ña ngay leew too ba tey. Ndeysaan, jàppante na ñoom ñaar, Tek Choc, Sa Diakhaay. Ndeysaan.
Tek Choc yëmbal bu Sokh nee na. Général Malika, Fils de Balla.
Ndeysaan, neexoon nañ.
Mobile.
Tek Choc, Sa Diakhaay ña ngay xeex.
Daw takk na ko. Laa ilaaha illallaah, takk na ko. Mu daw génn. Laa ilaaha illallaah, Sa Diakhaay ndaanaan la. Laa ilaaha illallaah, daan na ko jël bu rëy. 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 Laa ilaaha illallaah, daan na ko jël bu rëy. Laa ilaaha illallaah. Xoolal loolu.
Sa Diakhaay waaru na. Tek Choc teg na ko soog. Laa ilaaha illallah. Ay lii lambu neex na, bëri na. Internet Baol TV ba tey maa ngi taxaw ak Assane Ndiaye, l'homme des grands événements, l'homme de Iba Mar Diop, arène nationale ak Thiès, moo taxaw nii tey. Ñu jox ko mu wax ban yëg-yëg la am ci bis bi tey.
Waaw, dama kontaan. Maa ngi nuyu Sénégal bi yëpp, nuyu monde entier, nuyu képp koo xam ne yaa ngi may ñaanal, képp koo xam ne yaa ngi may jàppale, rawatina amateurs yi. Xam nga Sénégal bi yëpp niñ kontaane noonu laa bëggee. Xam nga bis moom da nga koy liggéey. Olof Njaay nee na ku liggéey da ngay fayeeku. Lii dañ ko liggéey te mbëri dañ leen topp, dañ leen xam. Amateur yi fu ñu woote xam nañ li ñu woote. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Du ma tay di ko laaj lan mooy secret Baol Production.
Non, amul secret. Affaire bi liggéey la rek, liggéey. Gëm suñ bopp nag. Lépp luñ teg dañ koy togg ba mu ñor. Mais ma leen di gërëm bu baax nag. Waa Bawal TV yëpp maa leen di gërëm. Sonn ngeen. 2 semaines a ngi nii toogu leen. Maa leen di gërëm yéen ñëpp.
Looy wax waa Thiès, Khombole, Bambey?
Waaw, ma leen di ziare, di leen bëggee ñoom ñëpp. Waa Europe bi yëpp maa leen di bëggee, waa diaspora bi. Mais ndam li tey yëpp nag diaspora bi laa ko may, diaspora bi.
Ndeysaan Assane, tey fii ci stade Iba Mar Diop kon. Ma ne tey gis nga lii lépp, stade bi fees na dell, macha Allah.
Waaw, sant rek, sant, alhamdulilah.
Kañ ngay jox gars yi rendez-vous?
Rendez-vous leneen lu ko gën a neex.
Kañ lay doon? Kañ lay Allah.
doon? Neex lii laay indiwaat incha Am naa décembre wala janvier rek.
Kañ lay doon? For naa ci wewu nag. For naa ci wewu nag ñu naan mbapat day am.
Non, mbapat day am, ñaari mbapat incha Allah.
Incha Allah. Ay ca mu ngi doon. Jaajëf waay.
Général Malika sa droite, Fils de Balla sa gauche. Général Malika sa droite, Fils de Balla sa gauche. Waaw waaw. Général Malika sa droite, Fils de Balla sa gauche. Waa ndeysaan, lamb ji commencé na.
Jox nañ avertissement fils Général Malika. Fils de Balla tamit avertissement, ku nekk benn avertissement. Waaw, Général Malika, Fils de Balla, arbitre bi sifflé na. Laa ilaaha illallah, diggante Général Malika, Fils de Balla, arbitre bi sifflé na. Waaw, Général Malika, Fils de Balla, Général Malika, Fils de Balla. Waaw, Général nag, waaw, Fils de Balla mbéb na. Général Malika dëggal na boppam. Fils de Balla dugal na gauche. Waaw, ndeysaan, diggante Fils de Balla, Général Malika. Fils de Balla mbéb na, Général Malika ngi koy xaar. Fils de Balla mbéb na, Général Malika ngi koy xaar. Waaw, ndeysaan, Général Malika téye na loxo bi. Waaw, Fils de Balla daw na dugg. Fils de Balla daw na dugg. Général Malika ngi door. Fila na ko. Fils de Balla fila na ko. Fils de Balla, Général Malika. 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 War na ko nomba. La ilaha illallah. Door na ko ku, door na ko ku. Général Malika jug na. Général Malika jug na. Général Malika, la ilaha illallah. Fils de Balla, Général Malika. Waa Général tey lan la bëre? Mu ngi koy door, mi ngi door Général Malika. Fils de Balla mi ngi door Général Malika, mi ngi koy door ku, mi ngi baare, mi ngi baare, mi ngi baare, mi ngi baare. Fils de Balla mi ngi koy door. La ilaha illallah. Fils de Balla mi ngi door Général Malika. Waa Général, li nga maye baaxul. La ilaha illallah. Fils de Balla concu na ko, concu na ko. Général Malika ngi koy door. Fils de Balla ngi koy door. Fils de Balla ngi koy door. Fils de Balla, Général Malika jugaan na. Fils de Balla daa wër nomba ba léegi, tee fa mu tee, da ko wër nomba ba léegi. Ndeysaan, Fils de Balla, ndeysaan, Général Malika, Fils de Balla, Général Malika, Fils de Balla, Général Malika, Fils de Balla. Fils de Balla ngi yëngal bopp. Fils de Balla, looy maye? Fils de Balla ba léegi mënoo daan Général Malika, ba léegi daanoo ko. Fils de Balla yaa ngi maye. Fils de Balla yaa ngi maye. Fils de Balla yaa ngi maye. Général ma, la ilaha illallah. Fils de Balla daan na Général Malika. Fils de Balla daan na Général Malika. Waaw, Fils de Balla Malika. Fils de Balla daan na Général Malika. Fils de Balla daan na Général.
Billahi, Général Malika dafa dof.
Waaw.
Dafa ñëw xeex.
Dafa dof, ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu. Fils de Balla, Fils de Balla daan na Général Malika. La ilaha illallah.